Fanu Tamxarit yokku na ca sax juróom-ñeenteel ba, ndax xam ngeen lu tax? Mooy daf dul bëgg rek di def li yahud yi di def rek daal, day bëgg di wuuteeg ñoom. Te comme bés bi baax na, mu di ko def, waaye di ko defee ak beneen façon. Mu ne bu ma dundee ba déwén dinaa ci boole juróom-ñeenteel. Ibn Hajar, Imam Suyuti toxal ko ne li ñuy déggee ci loolu mooy jaam bi mën naa jaamu Yàlla, santee ko xéewal bu ko Yàlla xéewal. Non seulement mën na ko def benn yoon, waaye saa yu bés ba xéewal ga tabbee dellusee, mën naa def jaamu Yàlla ba jaamoo ko Yàlla. Loolu la ñuy jàngee ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy yonent na ngi jaamu Yàlla ci bés bi mu juddoo woon ngir santee ko Yàlla xéewalu juddoom. Ndegam xéewal gu ne mën na.